Thérèse jigéen la, dafa yor famille, mais ñii dañuy làqatu fële ba pare ñëw ni la yow bàyyil ñu saraxe la. Du def loolu.
Man yow Ànd nga ci noppi.
Man dama lay wax. Non, dama ne mais xam nga man lan moo Thérèse su fekkoon dafa xëy commencé ma dégg ñu ne dafa dem ànd ak Pastef wala dafa dem def yëfu boppam, te am na ci droit nag, mais wala ñu dégg ko mu ne bàyyi na APR, mais dafa noppi, am na ci droit, mais mu ngi dem assemblée te député APR la. Donc nag waa APR, man conseil bi ma leen di jox, nit ki, le linge sale se lave en famille. Nit ki tey ji Yàlla dogal na ni noppi na, yéen dem leen fexe noo leen ko convaincre, noo ni ko lan moo tax nga noppi, waxtaan ak moom. Pourquoi ñu koy jël di ko fësal?
Mais nag APR nag maam.
Tey APR li leen perte loo nguur.
sa Doomu ndey Matar Ba sax dafa noppi.
Dama ni xaaral, déglu ma la, déglu.
ñi noppi
Li leen Li leen perte loo nguur.
Dañoo ragal ñu jàppale. Wala ils ont des choses à se reprocher.
Li leen perte loo nguur mooy xeex seen biir, mais ñoo ëpp ñi xam-xam. Dama lay wax, ki gën a tuuti APR moo ëpp ñi xam-xam.
Ah mais tontul ci pat pataaral bi.
Pat pataaral ku mu neex. Dama lay wax, ku nekk yaa xam nooy toje sa boppu jën. Xam nga dama am benn xarit mooy korom ak fay saltige. Xam nga lan la may wax? Suñu mësaan toog di waxtaan, daf naan maam góor tekk mooy doole. Tey ji bu réew mi yëngatoo, da ngay toog ni teg xool ban yoon ngay jaar pour dem. Sama xarit boobu nga tudd muy Matar Ba dafa am personnalité. Coupe bi ñu gagné barki démb muy Coupe d'Afrique, moo ko njëkk a indi ci réew mi. Kenn xamalu ko saaga, kenn xamalu ko xaste, kenn xamalu ko bon. Il a fait des résultats. C'est le meilleur ministre man pour man bi nga xam ne tey jii ci Macky Sall dafa liggéey am résultat. Mais malgré tout ça da ngay dégg sax ay nit di ko sànni xeer. Mës nga ko dégg mu wax lu ñaaw nit?
Déedéet.
Du xaste, du wax lu ñaaw. Mu ngi toog sur xam jàpp fidèle président Macky Sall. La mu seq ak moom, ñoom ñaar ñi ciy wax jeex na.
Léegi dellusi waat.
Donc nag nit ñi
ci nemmeeku tour bi bu Sonko.
Sonko man
ak lu mu mun a yàqal tey jii ñu mel ni APR par exemple.
Sonko ci boppam moo warul sax def nemmeeku tour. Yow mënoo toog pendant 10 ans di wax ak sénégalais yi ni da nga leen di yee parce que ñi fi nekk dañoo yàq réew mi. Ñu jox la réew mi nga war ko defar, nga continuer di politique. Réew mi dafa metti. Tey jii yow nguur gi bu ñu demee bay jàpp ay jaaykatu picc, ay picc, picc, xam nga yow picc, ñu leen di yëlëb ci mbedd yi. Parce que gis nañ ay sénégalais yoo xam ne taxaw nañ yor ay picc di ci lee mu naan salaamaaleykum si Sonko sànni. Loolu sax man dama jàpp ni daf leen di déranger. Lu ñuy jàpp ci ay jaaykatu picc.
Mais yow Ay opération yu.
ban sens la am? Tey yow nga xëy suba Yow nga xëy suba Dama ni c'est leur gouvernement.
yu maître Bamba Cissé di def la. non déjà non saluer liggéeyam.
Man dama ni maître Bamba Cissé, j'ai beaucoup de respect pour lui parce que au moins xam naa ko te nit ku ma respecté la. Man pour man loolu war na def leneen loo xam ne moo ëpp doole. Agression yaa ngi ni kuc ci dëkk bi. Nañu xool agression yi nga xam ne moo am. Ñaata nit ñooy dugg ci réew mi doon ay étranger dëkk ci, bu ñu xoolee quartier yi wéet, ñu dem dëkk fa, ñu abal leen ay bâtiment ñu dëkk fa, ñu xool ñooñu. Est-ce que comprendre la? Tey jii jigéen yi nga xam ne dañ leen di persécuter, di violence, nu ñu koy tuddee, nu ñu koy tuddee sax, di conjugale yi. Ay femmes yoo xam ne dañ leen di kii, ñi nga xam ne dañ leen tuddee, nga baal ma ci terme bi, jànq min daan nga xam dañuy liggéey ci ay kër sax, nit ñi di lekk fee beru di leen ber fee. Dafa am Sénégal yu bëri yoo xam ni mu ngi fiy xew. Occupation anarchique bi nga xam ne am na ci dëkk bi, bien vrai que ni ñoom ñu ngi koy def, xam nga, mais man ni nga koy defee nawuma ko, parce que tey jii nit ki bala nga koy dàq war nga ko wutal fu mu nekk ba pare. Comprendre la? Épave de voiture yi nga xam ne ñu ngi koy jël di ko gaare fu nekk, oto yoo xam ne toog na 15 ans dawul. Est-ce que comprendre la? Donc dafa am lu bëri loo xam ne mu ngi nekk ci dëkk bi loo xam ne man pour man war nañ ko mën a liggéey.
Mais ci wàllu
Mais yow xoolal ñun suñu policiers yi ñu jantale solo ba nice, laal sa kii nu mu tudd, uniforme yi mu rafet, dóor sa kii, laal sa bere, ñooy gis la.
Mais barki dem le
nga leen di yëlëb loo ay picc, man pour man amul sens.
Le premier Ousmane Sonko bi mu teewee ca école nationale bu police bi mu yëkkati na fa ay kàddu ci nañu gën a ñongal li nga xamante ni moom moo di police.
Ousmane Sonko léegi xaritu waa police.
Mais également tey ci ñu xool nu ñuy def ba seen liggéey ñu mën ko def ci nu mu gën a am nu mu dëppee ak yoon, mais également ñu gën a mën a assurer sécurité askan bi ak yu ni mel, dem sax ba ñi dañ ci yokk seen budget lu toll ci 23 milliards ci seen budget.
Non, loolu dama ko ciy tàccu. Ousmane Sonko moo Taxawu Sénégal tey di wax ni policiers yi dana leen yokkal seen xaalis. Ousmane Sonko moo doon wax ni police bu Macky Sall la. Loolu yàggul, fan yee passé la, fan yee. Xam nga man bugguma politicien boo xam ne yow li lay arrangé tey ji yow yaay jiite police parce que tu es le chef du gouvernement, nga bëgg a taxaw di baaxal police bi, di def ay simulation lu ñuy sànneek lu ñuy defar. Ñoom ñoo doon wax ni moo tax man dama bëgg képp koo xam ne tey yaa ngi def politique ngay opposé, war nga mën opposé dans la dignité te doo comme li ñuy wax li ma commencé woon sànq, doo xas kenn, doo wax kenn dara. Parce que sunu force de défense yi tey ñun moom rek la ñu am. Tey police boobu nga xam ne démb ak bërki démb ñoom lañ doon wax police Macky Sall lañ, police boobu tey ji ñoom bu ñuy ñëw ñooy baare mbedd yi, ñoom ñuy dox di dox seeni soxla.
Tey ji bu nit jógoon ni day yëngal dëkk bi, ñoom ñoo yor nguur gi. Seen nguur mooy yëngatu, ñii ñooy taxaw jàkkaarloog ñooñu. Kon ñooñu, képp koo xam ne yaa ngi def politique, da nga leen war a jox cër, da nga leen war a jox respect. Mais tey Sénégalais dañuy seetaan, bu ñu gisee benn Ousmane Sonko mu taxaw di wax ci police, te moom moo taxawoon bërki démb di wax naan police bi police su Macky Sall la, mais da lay jaaxal. Est-ce que comprendre la wax? Moo tax tey jii, encore une fois, képp kuy def encore politique, da ngay fexe ba ci sa communication nga bañ a heurter kenn, nga bañ a wax dara loo xam ni ëllëg suñ la indilee vaar mu nekk loo xam ni voilà mooy loolu.
Alors maam, Si ñu sukkandikoo ci L'Observateur, nee nañu Cour suprême bu Sénégal tey, pour la deuxième fois, dafa rek désavouer état bu Sénégal en annulant l'arrêté ministériel interdisant à Amadou Mansour Faye, di maire u Saint-Louis, ancien ministre également, ngir mu quitter le territoire national.
Voilà.
À rappeler que ni nag, xam nga, moom jotoon na fi bëgg dem tukki ak à maintes reprises avant sax ñu ko doon jàpp, ñu doon ko tere. Fu mu nekk nii nag, nee nañu bu ñu sukkandikoo ci L'Observateur bi joxe tey boobu li xibaar, fu mu nekk nii daal, su bëggee tukki daal, mënees naa tukki.
Waaw, non, donc loolu dañ ciy féliciter waa Cour suprême. Parce que Mansour Faye, man dama ko yàgg wax, bi nguuru Macky Sall jeexee, comme moom dafa jege président Macky Sall, parce que sœuram moo nekkoon soxna président. Bi nguur gi jeexee, Mansour Faye lañ, man moom laa njëkk a gis ci ministre Macky Sall yi mu dem OFNAC, ñu wane ko. Nga gis commentaire yi, gars yi naan kan sa waay yow da ngaa yaakamti rek, laisse le mouton pisser, Tabaski viendra. Ñu gis ni tey jii ñi nga xam ne ñoo gagné, seen leader taxawoon na fii di wax naan yow Mansour Faye, Mansour Faye, di ko tëkku. Kon tey bu ñu xëyee benn moment, gars yi ñëw téye ko, mu dem, justice bi dem setal ko, mu génn. Tey jii gars yi doon ko bloqué pour mu bañ a génn, bañ a doxi ay soxlaam, comme ram la. Tey Cour suprême ñëw setal ko, ñun mënuñu def lu dul tàccu la justice sénégalaise. Mais profitons nag ci occasion bi, ku mel ni Ismaïla Madior Fall, nga xam ni dañu accuser ni benn nit daf ko doon ger. Te bi ñu demee benn moment, waa ji ko doon ger, bi ñu indee defal confrontation, waa ji nee na moom geru ko, ñu jël bracelet takkal ko. Mu nekk un ministre boo xam ne fii la nekkoon di liggéeyal Sénégal. Am ay soxla ci biti war ko doxi. Ñu occasion bi ma profité ci ñaan leen ni leen président Diomaye laay waxal, na xam nga lii na ci wax, ñu dindi bracelet bi, bàyyi ko mu doxi ay soxlaam.
Seeti ji nga ko buñ ko takkalee bracelet ba tey?
Non, seeti naa ko parce que man, bien vrai que ni sama adversaire politique la à Rufisque, ñu doon xëccoo mairie Tëngéej tout, mais man képp koo xam ni sénégalais ga, ma gis ni teg nañ la loo xam ni tiis la, man awma problème
boobu. Bi nga fa demee, noo ko fekkee, nu muy dundee bracelet?
Non, il daf koy dund ak philosophie. C'est quelqu'un boo xam dafa gëm Yàlla. Parce que jàpp na ni voilà, tey moom c'est un homme de justice, donc sa justice dëkk bu la soxlaa, da ngay def lu dul, mënoo def lu dul wuyu.
D'accord.
Xam nga ba Yàlla.